أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده الصيام لتعصيب نفوسهم وتطهيرهم من الآثام. أحمده وهو المستحق للحمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في عبادته، كما له لا شريك له في ملكه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صام وتلا وحج واعتمر وأطاع ربه في السر والجهر. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñi suñu jaamu Yàlla yépp, waaye jéggal ñi suñuy njuumte ak yi ñu tey, rawatina nag weeru màgg wi nga xam ne fi la ñu nekk, nga xam ne bëccëg gi jaamu Yàlla la, guddi gi lépp itam jaamu Yàlla. Di ñaan Borom bi li ñuy góorgóorlu ci bëccëg gi ak ci guddi gi yépp, ak façon buñ ko mën a jaamoo rek te Yàlla gërëm ko, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla nañ ko yàgga fekke te tal ko. Mbokk yi, ñu ngi commencé suñuy kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, di sant Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam ci la yoonal ci kaw jaam ñi woor weeru koor. Ñu ngi koy sant ci loolu, ndax xéwal gu rëy la bum ñu yéene. Koor nag, lu tax mu ñëw? Mu ne pour bakkan bi rek nekk bakkan bu sell. Bakkan bu sell mooy koo xam ne dana jubóog boromam. Lu tax mu ñëw moom it ba tey? Pour laabal jëmm ji ci ay bakkaar yoo xam ne mosoon na ko def. Kon ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom rek moo xeyoo cant, ndax lim ñu defal kenn defalul ñu ko. Waaye di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Kenn waru ko bokkaale ci dara ci ak jaamu. Lépp lu nit di def rek la ko war, tey bu bëggee Yàlla nangu ko, fokk si rek jaamu gi mu sellal ko, bu mu ci boole dara, bu mu ci rax dara. Comme ni nga xam ne itam Yàlla nguuram gi amul kenn ku koy bokk ak moom, ndax mooy ki nga xam ne lépp lu fi am rek mooma. Kon nguur gu dul folleeku mooy nguuru Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ngi seede ne itam Muhammad jaamu Borom bi la, waaye Yàllaa ko yónni, tànn ko ci mbindeef yépp, muy koo xam ne moo gën ci képp koo xam ne mos na woor bi Yàlla santaane koor ba léegi, waaye moo gën ci képp koo xam ne mu ngi julli ba ko Yàlla santaane ba léegi, moo gën ci képp koo xam ne mu ngi aj ba ko Yàlla santaane ba léegi, moo gën itam ci képp koo xam ne mu ngi omra ba ko Yàlla santaane ba léegi. Waaye mooy ki nga xam ne mooy ki topp boromam ci toppin goo xam ne li feeñ ak li nëbb yépp Yàllay kese la. Ku dul moom nag mën na rax. Waaye alayhi salaatu wasalaam, jëflante gi mu jëflante boromam yépp dafa sell, moo xam li nit teg bët ak li nit tegul bët. Kon xéwalu Yàlla, yal na ko Yàlla wàcce ci moom ak i njabootam ak i saabam ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci moom ba péncam Borom bi subhaanahu wa taala di taxaw. Jàmm Yàlla itam nag, yal na ko Yàlla wàcce ci moom ak képp koo xam ne yaa ngi xenc ci diine ji. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, bokk Yàlla, noo ngi leen di dénk ragal Yàlla, gannaaw bañ ci jiitale sunu bopp ak sant Borom bi ci ay xéwalam yu yaatu yi.
Rawatina nag xéwalu koor gile, ndax kat lépp lu yëngu rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Mu mel ni ki sunuy waxtaan yépp tey mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu koor, ci ay xasaais, muy ay jagle yoo xam ne Yàlla moo ko jox koor. Nga xam ne képp koo xam ne jaar nga fi nga ko war a jaaree, xasaais yooyu mooy jagle yooyu danga ci am. Loolu nag, insha Allahu, ci lañ bëgg waxtaan. Mbokk yi, koor mu ngi bokk ci li gën a am solo ci wàllu jaamu Yàlla yi, ndax gannaaw baatu seede yi, gannaaw itam julli, gannaaw joxe asaka moo ci topp. Mu nekk lu am solo ci dundu doomu aadama, ci moo xam santeem la wala ci ruuxam, ci lu mu mën a doon rek, koor daf ci am solo. Ndax lu tax? Dafay laabal bakkan ba bakkan bi jubóog borom bi. Te bakkan nag, bànneex moo koy yóbbu ci lu bari, mooy tax ñi mbugal borom. Waaye koor ci boppam, xam ngeen ne bëccëg gi bokk na ci ay bànneex yu bari yoo xam ne dañ la ko tere, moo xam nag lekk la wala muy naan ak yeneen yi ca aju. Te bakkan na fii mu ngi ànd ak i bànneex, dana tax mu def loo xam ne dafa war a def. Kon bokk na ci koor, leçon biñ ci mën a tiire mooy wa taxsibil axlaaq, dafay sellal jikko. Boo ci nekk, sa jikko dafa war a rafet. Waroo nekk koo xam ne itam nag sa jikko day ñaaw, kenn du mën a jëflante yow, kenn du mën a waxanteeg yow. Kon war na indi ci yow jikko joo xam ne ju sell. Mbokk yi, koor, xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ ko tënk ci ñett. Bi ci njëkk mooy yërmande, bi ci digg bi mooy njëggalu borom bi, bu mujj bi nag mooy gore ci safara. Xam ngeen ne bu fukkeel ba, bu njëkk ba dem na, muy yërmande borom bi. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla nangul ñu ko. Waaye lañ ci mën a tiiree mooy yërmande ci boppam gi nga xam ne moom lañ sàkku ca fukki fan ya. Nañ fexe ñun sunu bopp, ñun ñu neen, ñu doxal yërmande googu sunu biir. Kon loolu mooy tegtale ne sunu leçon boobu mokk na. Waaye bu fekkee kenn amul yërmande ci sa moromu jullit, kon fukki fan yu njëkk yi daanaka kon li Yàlla wax ne moo tax mu wàcce ko fa mel ni dundaluñ ko. Ñu duggaat ci fukkeel bi, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala nee na mooy njéggal. Waaye nañ fexe di jéggalante te Yàlla rekk a tax. Ku la tooñ jéggal ko, ku la jéem a indi ay problème it, yow àndal ak moom ci jàmm, ci njëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo wooree ba tase benn waay muy ñàngal jëm ci sa kaw, yow wàcceel sa bopp. Su fekkee daf la saaga it, na ko man damay woor, man maa ngi woor. Ndax ku woor da nga war a téye sa làmmiñ, doo xaste, doo saaga, doo génne ci sa làmmiñ benn ayib. Te làmmiñ nag fi muy dugal nit dafa doy waar, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bari na ñoo xam ne ëllëg li leen di dugal safara dara indil ko lu dul rek seen ngóobiti làmmiñ yi. Dañ ciy wax loo xam ne waruñ koo wax. Kon mbokk yi, koor daal bokk na ci njëriñam mooy dafay defar sa jikko ba jikko ju sell, nit ñépp mën a jëflante ak yow. Feek nit ñi mënuñu jëflante yow nag, koor gi moom amagul solo ci yow. Naka noonu it bokk na ci njëriñu koor, borom bi subhaanahu wa taala ne yusabibu taqwa Allah, dafay tax nga mën a ragal sa borom. Ndax Yàlla nee na: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, koor maa ko dogal ci si yéen. Kon nag ni ma ko tegee ci yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ña leen jiitu woon itam noonu la mbir mi demee woon ci ñoom, ñoom it dama farataloon ci ñoom koor. Kon fexe leen buñ leen ci man nañ ko daan defee te Yàlla gërëm ko, fexe leen ngeen nekk ca. Téye seen làmmiñ, xam li ngeen war a wax ak li ngeen wartu wax, téye seen tànk itam di dox ay farata. Yeneen yi ci des yépp ngeen sànni ko fa ndax amul solo. Kon koor dafay indi nit ki mu am ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy def digal yi, bàyyi tere yi, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Mu ne koor bokk na ci itam li nga xam ne doomu aadama war na ko ci mën a tiire, Mooy dafay tax nga tënku ci ragal Yàlla foo mën a toll. Sa cër yépp, li Yàlla digle daf cay nekk, li mu tere mu bàyyi ko. Mu ne bokk na ci njëriñu koor ba tey ci jagle gi, yuksabul abdu alxayra alkasir fi dunia wal axira. Nee na dafay tax itam foo toll rek di góorgóorlu ci def lu yiw, moo xam ci àddina, waaye da defal loo xam ne itam yaa ngi koy dencal alaxira. Kon koor loolu daf la ko indil. Kon yiw bi ci nekk kenn xamul lu mu toll. Moo tax Yàlla ne: "Wa an tasuumu xayrun lakum", su ngeen wooree rek moo gën ci yéen. Loolu itam aay boobu ñu ngi wax ne mu ngi wàcc ci ki nga xam ne dafay tukki, kooku it may nañ ko mu dagg, waaye nag Yàlla nee na su ngeen wooree moo gën. Naka noonu it bokk na ci koor li muy indil nit mooy dafay tax nga mën a muñ, ndax ndox a ngi ci sa néeg, ñam waa ngi fi, lépp a ngi ci, neex lool, nga mën ko muñ te Yàlla tax. Kon loolu koor daf la koy jàngal. Moo tax loo bëgg rek nga ànd ca sa sago, daf la koy jàngal. Parce que am na ñoo xam ne luñ bëgg feek jotuñ ci rek duñ am jàmm. Te nit dafa war a ànd ak sagoom. Li nga bëgg buñ ci xam ni nga ko bëggee, li nga bañ itam buñ xam ni nga ko bañee. Moo tax mu ne minhu wa minhu yuawidu insaanu alsabra wa tajammul li tarki maalufi wa saxwati. Dafay tax itam moom koor ngay mën a muñal nit. Da nga muñ sa diggante ak sa borom, natt yim la teg, waaye nga mën a muñal sa mbokk jullit. Am na yoo xam ne bu la ko tegee, nga fexe muñ ko te Yàlla tax, muñ mbooleem xeeti bànneex yi. Waaye bokk na ci koor it li muy jox nit mooy dafay mën a tënk bakkanam ci lu neex Yàlla. Ndax boo xasee ba woor, sa xel du nekk ci dara lu dul ci Yàlla. Su fekkee koor gi ni ko Yàlla santaane yaa ngi koy def, cër yépp woor, kon su boobaa tënk nga sa bakkan ci Yàlla. Te bakkan boo ko tënkee ci Yàlla rek, li nga bëgg nga mën koo am. Mu ne ba tey, ndax lu tax bakkan ci boppam dafa doy waar te dafay jéng toujours, boo ko yéexee téye rek mu dem ci ay bànneex. Bànneex yooyu nag mën na la yàqal sa àddina ak sa alaxira, ndax bari na ku yàqu, bakkan moo ko yàqal. Mu ne nag ndax bakkan itam dafa bari ay façon. Yàlla wax na ne: "Inna nafsa la amaratu bi suu ila ma rahima rabbi." Nee na bakkan am na ci boo xam ne toujours daf lay digal rek nga def lu ñaaw. Kon mu ne wattandiku leen bakkan boobu. Bakkan yi nag, boroom xam-xam yi dañ ko séddale juróom-ñaari xaaj. Bakkan, te loolu boo ko seetee ci Alquran da nga ko ci fekk. Ndax bi ci njëkk mooy amaratu bi suu, mooy boo xam ne toujours li muy bëgg rek nga def lu bon, lu ñaaw rek lay bëgg nga def ko, benn nga def ko wala nga wax ko. Bakkan boobu nag, boo nekk ak moom, fexeel nga jéem koy nàmpatal ci Yàlla. Soo ko deful, dana la julliloo ci jàkka joo xam ne bëggu la fay julli. Kooku mooy amaratu bi suu. Amaratu bi suu moo tax Yàlla ne illa man rahima, lu dul koo xam ne Yàlla yërëm na ko. Ki Yàlla yërëm nag, kooku dafay mën a téye bakkanam, man ko teg ci li Yàlla. Am na itam benn bakkan bu ñuy wax lawaama, mooy bakkan boo xam ne boo def ñaawteef mu la yedd, naan la li bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Toujours am na yoo xam ne boo koy def, sa xel ci biir mu naan la lii bu ko def, wala lii nga bëgg koy wax, mu ne la déedéet bu ko wax, xam na ne loolu lam lay jural du baax. Kooku mooy bakkan bi nga xam ne daf lay yedd. Kooku it am na solo. Waaye bakkan bi nga xam ne fu mu toll lim lay digal mooy musiba, kooku moom baaxul. Am na itam bakkan boo xam ne moom la ñuy tuddee mulhima. Mulhima mooy bi nga xam ne moom la Yàlla di wax: "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Moom ci miir bi la taxaw, benn mu jéng jëm ci lu baax wala mu jéng jëm ci lu bon. Mu ne fexeel na nga téye ko ba nga xam ne dafay taxaw ci lu baax, bañ a dem ci lu bon. Kooku mooy mulhima. Boobu it ba tey xaw na tane. Waaye am na ci benn bakkan boo xam ne itam mooy bakkan bi ñuy wax radiya. Radiya mooy boo xam ne bu Yàlla dogalee dara mu nangu ko, gërëm ko, du ci am sax def-def le. Kooku bakkan bu am solo la, mooy ki xam ne lu Yàlla dogal mu nangu ko. Am na itam bakkan boo xam ne mardiya la, mooy boo xam ne bu Yàlla gërëm la, boo xam ne moom waxuma sax li Yàlla di dogal mu gërëm ko, waaye moom Yàlla wëlbati ko gërëm. Lu Yàlla wax: "Radiyallahu anhu wa radu anhu, zalika liman xashiya rabba." Bakkan boobu nag bu am solo, ndax Yàlla ko gërëm, te Yàlla ku xas ba gërëm, sa kër mooy aljanna. Yàlla nañu ko Yàlla jox.
Suñu yëngatu yépp pour bëgg ngërëmal Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Waaye itam am na bakkan boo xam ne it, bakkan boobu moom lay wax mutmaina. Yaa ayatu nafsu mutmaina, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Borom bi subhanahu wa taala nee na am na ci bakkan boo xam ne bu dal la, moom lépp lu Yàlla santaane, bu neexee mu def ko, bu naqadee mu def ko. Seetul si sax ndax Yàlla daf ciy jublu aljanna moom wala daf ciy jublu safara. Moom daal ndigalu Yàlla la, santaane na ko, moom rek mu nekk ci. Kooku mooy mutmaina, mooy bakkanu Bilal Ibnu Rabah. Ndax aay boobu ci moom la wàccoon, ndax dafa jëloon boppam yépp jox ko Yàlla. Ñu teg ko ci naaj wi mu tàng jitt, ñu yëkkati aw xeer teg ko ci, te naan ko weddil borom bi subhanahu wa taala. Moom mu ngi naan ahad, ahad, te mooy li muy tekki mooy amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba Yàlla def mu gore, nekk ku baax, nekk noddukatu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi yonent bi génn jamono, daf ne bëggatumaay desaat ci àddina ndax gisatuma Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom ñu jeexoon tàkk lañ ci borom bi subhanahu wa taala, te jeex ci Yàlla moo gën jeex ci àddina. Àddina moom day lore rek, ndax dafay jeex, te Yàlla boo jeexee ci moom du jeex mukk, ndax mooy borom mbir yi. Kon am na ci beneen bakkan bi nga xam ne mooy juróom-ñaareel, mooy kaamiliya. Kooku mooy bakkanu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla di wax ne: wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuuna. Nee na bakkan boobu, fexe leen ngeen mel ni moom, fexe leen jikko ja nekkoon ci yonent bi, mën a muñ, mën a muñ le, na ngeen ko def. Fexe leen ngeen roy ci moom, ndax laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana wala iswatun xasana, boo ci jàng rek baax na. Borom bi subhanahu wa taala nee na yonent bi mooy seen modèle, bu ngeen di roy, roy leen ci moom. Nam daan doxe, nam daan waxe, nam daan jëfee, nam daan jëflante ak mbokki julitam, fexe leen ngeen jëflante ko. Te loolu moo doon muñ lante, tey da dimbalante te Yàlla rek a tax. Lépp looy def rek nga def ko te Yàlla tax. Kon loolu mooy jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci njëriñu koor ba tey, dafay tax itam tënk seytaane ba du mën a dox ci yow. Xam nga alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane ci boppam dafay dox ci jëmmi doomu aadama, ni nga gisee sa deret ji ni muy dawee, noonu lay doxee ci yow. Xam nga kooku mucc ci lu jafe la, waaye nee na bu fekkee da nga woor comme ni ko Yàlla santaane, seytaane du am ci yow cër. Kon koor bokk na ci li gën a am solo. Bokk na ci itam nee na koor li muy jox doomu aadama mooy li ñuy tuddee xiif, bànneexu xiif, wala coono bi nekk ci xiif mu xamal la ko, coono bi nekk ci mar mu xamal la ko. Loolu dana tax nga tiiri ci leçon bu nit dikkee te mu wóor ne kii amul, nga mën ko yërëm, ndax xam nga coono xiif ni mel. Wala mu mar, nga mën ko yërëm, man ko may, xam coono mar ni mu toll. Kon loolu it ba tey koor moom la koy jàngal. Ba tey bokk na ci itam li muy jàngale itam rafetal jëm ci sa mbokk jullit. Fexe nga dimbali nit ki, moo xam ku ñàkk te amul dara, wala kee xam ne am na tuuti it, nga dimbali ko te Yàlla tax. Loolu it koor daf koy jàngale. Kon lu waay am, na nga fexe dimbali ko sa mbokk jullit, surtout nag lu mu dogee. Am na ci ñoo xam ne buñ demee ba problème ba ngoon, problème la ñu am ci wàllu dog. Kon nag nga nekk sa mbokk jullit, fexeel nga am loo yëkkati ci li la Yàlla dénk, nga daal di joxe ko. Ndax Yàlla daf la ko dénk rek, te luñ la dénk bis ngi ñëw nga delloo ko. Kon a delloo ko ci jaam ñi moo gën a am solo nga téye ko da ko kott kott di dugal ci ay banque yu kenn xamul. Amul benn njëriñ, ndax da benn ñi doon na ko sa gannaaw, te buñ ko donnee xamula luñ koy donnee. Maa qaddamu wa asaaruhum. Yàlla nee na li nga jiital, loolu de la Yàlla di xool. Ndax lu tax? Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Lépp loo xam ne jëf nga ko ci sa alal ci lu baax, bu ba nga xam ne Yàlla daf la koy dencal, du maxe, du yàqu, du def dara. Soo demee rek fekk ko fa. Waaye nag maa qaddamu wa asaaruhum mooy li nga fi bàyyi, moo xam ci compte banque wala foo ko mën a bàyyi, xamula nuñ koy donnee, ndax dañ koy donn di ci caaxaan wala xamula ci dara. Kon nag mu ne su boobaa na ngeen préparé ci seen alal, ngeen def ci jaam ñi, fexe dimbali leen ci te Yàlla rek a tax. Kon dafay tax moom koor nga mën a yërëm koo xam ne dafa ñàkk.
Dafay taxit nga mën a génne ci sa alal di joxe te Yàlla tax, di saraxe te Yàlla rekk tax. Bokk na ci ngëneelu koor wala jagle gi muy jagleel nit ki su fekkee woor na te jaar fa mu war a jaar, mooy rëy daf koy génne ci yow. Ndax xam ngeen ne ñun ñëpp fii kenn xàmmewu fi ki am ak ki ñàkk ak loolu, kenn xàmmewu ko ci jàkke. Ñëpp a ngi toog te yaakaar naa ñëpp a ngi woor, waaye fu ne xàmmewu la ci ki am ak ki amul, ki mën ak ki mënul, dara xamu la ci dara. Kon dafay wàccee nit ki ci buy jéem a rëy rëylu, mu xam ne moom rek. Ndax tey jii bànneexu, maanaam coono mar, ki nga xam ne riis na dana ko yëg, ki riisul itam dana ko yëg, ñoom ñëpp ci bokk yem. Buy bànneexu naan it, maanaam coono mari kasaalika ñëpp a koy yëg. Kon mbir mi mu ngi noonu, ki am bari géej ak ki am tuuti ak ki am ci digg bi, ñoom ñëpp ci bokk yem. Kon koor dafay tax doo rëy rëylu, doo puukarewu, doo gis sa bopp, doo wane maana, mana mana, déedéet. Lépp da nga koy delloo ci Yàlla. Moo tax mu ne ki nga xam ne dafa nekk ab patron, wala ki nga xam ne amul dara, wala ki nga xam ne président wala muy buur, ku mu ci mën a doon, wala ki ñu moom, ku mu ci mën a doon, ku tedd ki ak ku suufee, ñoom ñëpp ci yem. Lii daf leen war a jox ab leçon ne li Yonent bi ne amul kenn ku gën morom ma lu dul rek ci ragal Yàlla. Alquran ne: "Inna akramakum inda Allah atqaakum." Ki gën ci yéen daal mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla. Kooku rek moo am solo. Kon yeneen yi ci des yépp daanaka amul njëriñ. Mbokk yi, loolu ab tënk la ci xutba bu njëkk bi. Bu ñaareel bi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala ci waxtu yi nga xam ne jox nañu ko, wala ay jamono, wala weer, muy occasion pour mën a jegeñ sunu Borom bi subhanahu wa taala, ngir mën a jëfandikoo li ñuy tuddee yóbbalu. Ndax Yàlla nee na: "Wa tasawwadu fa inna xayra saadi at taqwa." Nee na fu ngeen toll, fu ngeen mën a dem, moo xam ci jàkka ji ngeen jëm, wala seen kër la, wala ci bureau ba, na ngeen ànd ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla boo ko àndee, la nga war a wax moom ngay wax, li nga war a def nga def ko. Waaye su fekkee àndul ak ragal Yàlla, foo da nga wax loo warta wax, da nga jëf loo warta jëf. Kon Yàlla nee na fu ngeen jëm rek, na ngeen ànd ak ragal Yàlla. Dana tax itam ngeen di tuub jëm ci Borom bi subhanahu wa taala ci lépp loo xam ne def ngeen ko. Nee na dana tax itam Yàlla fulal leen seeni tiyaabo, ndax daf koy yokk. Dana tax itam Yàlla ubbi leen buntu ak tabe, ndax xam ngeen ne koor xéwal yépp day baawaan, loolu ba tey Yàlla daf koy def. Mu ne dana tax itam koor Yàlla wàcc yërmande ci aw xeetam ak rafetal. Kon mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne def nañu fekkee koor gile, waaye ñi ngi seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi nga xam ne moo leeral yoon wi te yombal ko lool. Xam ngeen ne koor moom jafe-jafe bariwut ci, ndax yuridullahu bikum yusra wala yuridu bikum usra. Yàlla nee na li ma bëgg mooy lu yomb ci yéen, bëgguma lu métti ci yéen. Soo manut sax koor, mu jox la ngànt ne la fii ngay jaar, fii ngay jaar ba am ngërëmal Yàlla. Kon Yàlla li mu namm ci ñun mooy yërmande, waaye itam ak njéggal ñi suñuy bàkkaar. Ñi seede ne Muhammad jaamu Yàlla la, Yàllaa ko yónni, mu nekk ku baax, ku taxawee lépp, yéene xeet yépp jàmm, te it di leen wattandiku la lépp loo xam ne mooy sànq seen àddina. Kon nag xéwalu Yàlla, yal na ko Yàlla wàcc ci moom ak képp koo xam yaa ngi roy ci moom. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla subhanahu wa taala, na ngeen xam ne koor am na ay njëriñ yoo xam ne yu baree bari la, yu màgg nag. Bi ci njëkk mooy li ijtimaai kalimati tawxid wala kalimatil muslimin. Maanaam koor li mu war a jox nit ñi, ñoom ñëpp ñu nekk benn. Koor waru dikk ak teqale koo di am. Seet leen palam yiir koor, kenn ku ne di déglu keneen. Te kat mbir yi doy na waar, ndax Sénégal ak Gambie yaakaar naa du benn kii. Kon ku ko dégg Gambie, ku ko dégg Gambie, Sénégal war nañu woor. Buy ci biir weer bi ci biir Sénégal sax dafa am ñu koy dégg, ñeneen ñi ne duñu wax, dañuy déglu keneen. Waaw, léegi nag loolu fu ñu koy teg? Ma xanaa defuñ ko te Yàlla tax, dañ koy def ngir Samba wala Demba. Ak Ak wuute warul am. Mu ne koor nag dafa war a dajale nit ñi, ñun ñëpp ñu nekk benn. Ndax bu xëdd jotee ñëpp ñooy bokk di xëdd, bu dog jotee ñooy bokk benn waxtu di dog. Waaw, léegi nag kon teqale kooku bi lan moo ko indi? Te Yàlla nee na waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Ah, suñuy dog ñooy bokk dog, suñuy kii ñoo koy bokk. Waaw, lu tax nag bu koor gi dikkee duñ mën a ànd nekk benn? Te Yàlla nee na koor gi ci boppam dafa war a tënk seen yéen ñëpp ngeen nekk ci benn yoon. Ndax Yàlla kenn la, Seydina Muhammad di kenn, Alquran di benn, diine Islam di benn. Waaw, teqale kooku bi lan moo ko indi? An nafs mooy bakkan. Mbokk yi, bokk na ci koor li muy indi mooy ñu ànd nekk benn, bañ a tafarox, li ñu wax teqale ko, kii jaar fi, kii jaar fa, loolu warul am. Léeg-léeg nga gis ko nag ci kër goo xam ne ñii bu ndogu jotee, kële jël kiiw boppam, kële jël kiiw boppam, kenn ku ne. Te mu ne dafa war a dajale nit ñi, ñu nekk benn, kenn ku ne soppante te Yàlla tax. Mu ne dafay tax itam, bokk na ci njëriñul koor mooy seetal doomu aadama yi ñu ci bari ñu ngi kër kër yi di topp Borom bi subhanahu wa taala. Luñ doon loo xam ne duñ ko daan def ci benn weer sax, ñu ngi koy def ci weer wi. Ah, fu ñu toll ñu ngi sori lépp loo xam ne lu Borom bi subhanahu wa taala bañ la, di xemam, di jéem a rafetal jëm ci Yàlla. Kon nga xam ne koor lu am solo la. Bokk na ci njëriñu koor, dafay tax nga mën a jub tegu ci siraatu mustaqim. Naka noonu it, alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bi Yàlla waxee ne wa an tasuuma xayrun lakum, moom mu dikki ne as-sawmu junna. Yàlla nee na seen ak koor moo gën ci yéen, ci seen santé, ci seen xol, ci seen ruux, ndax day tax ngeen jubóog Borom bi. Alayhi salaatu wasalaam ne boo wooree daf lay fegal lépp loo xam ne lu ñaaw la. Su fekkee woor nga te defee ko ni ko Yàlla santaane, doo jëw, doo rambaaj, doo gajadaani, doo def lenn loo xam lu Yàlla tere la. Su fekkee woor nga ni ko Yàlla bëggee laa wax. Koo gis na mu woor te bàyyi deru jàmbur yi, jël alali jàmbur, di xas nit ñi, di wax wax ju ñaaw ci diggante nit ñi, kooku mooy nga xam ne koor. Xam nga kooku mooy kan? Mooy ki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la muy am ci kooram gi lii rekk la. Mooy lan? Ñàkk a lekk, ñàkk a naan. Coono boobu nag, sonn te doo jëriñu dara jaru ko. Te Alquran nee na xaamilatun naasiba. Am na ñoo xam dañuy sonn sonn ba ci biir lu Yàlla santaane, waaye Yàlla taxul, dañ caa rax leneen, moo tax mu ne duñ am Yàlla. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon bokk na ci koor it, dafay tax itam nga am wér gi yaram. Bari na loo xam ne daan nga ko yëg lu jiitu koor gi di ñëw, tey Yàlla musal la ci, daanaka doo ci yëg dara, yépp rek Yàlla daf koy oyofal. Kon loolu lu am solo la. Bokk na ci itam ay teggin yoo xam ne koor daf ko bëgg, mooy fexe ba nga xam ne liñ doon wax léegi mooy sa mboolemi cër yi nañu woor. Bakkan bi na woor, bët yi na woor, tànk yi nañu woor, loxo yi nañu woor. Seen woor yépp nag, yaakaar naa bu ma ko expliqué, xam ngeen ko. Mooy kenn ku ne say loxo li mu war a jël rek na ko jël, bët yi li ñu war a xool na ko xool, li nga war a déglu na nga ko déglu. Waaw, say tànk fi ñu war a dem nañ fi dem. Loolu mooy koor. Waaye ku yaakaar ne ñàkk a lekk, ñàkk a naan rek la, loolu xale yi sax mën nañ ko, xale yi seen bopp mën nañ ko. Mu ne ba tey bokk na ci koor fexe téye sa làmmiñ ba bul wax lu dul dëgg. Xam nga jullit buy wax lu dul dëgg sax, loolu avant koor sax dañ ko ko tere, waxu malaat mu dem ba ci koor di wax loo xam ne buñ ko laajee xamul sax fu mu ko teg, loo may damay yaakaaroon ne nangam nangam. Naka noonu it bu mu fisal lenn lu ñaaw ci làmmiñam, bu mu ko def. Waaye itam bu mu wax waxi caaxaan. Waxi caaxaan yi nag, mbokk yi, théâtre yi nekk ci télé yëpp waxi caaxaan la. Te yi ci gën a doy waar, da nga fi gis yoo xam ne dafa ñaaw lool te ñi ñaa ngi koy seetaan. Mu ngi am ci koor gi, ñu ne théâtre koor, waaye théâtre koor yi doy na waar. Waaw, loo xam ne lislaam bëgg ko, ngor bëgg ko, loolu rek lañ cee feeñal. Te kenn waxul ci dara, ñépp ngi ne tekk tekkaar di ko seetaan. Ma ngoog.
Kon fi ñu tëjee mooy, bokk na ci teggini koor mooy guddi gi ngay lekk lu yem, lekk lu yem. Waaye da ngay gis koo xam ne ñetti bool, ñeenti bool mu ngi ko teg, te nee bu ne dana ci mos. Léegi nag bu guddee nooy def ba jaamu Yàlla? Biir bu fees dell nga bëgg ci jaamu Yàlla, du sotti, nelaw rek. Kon mu ne bokk na ci teggi ni mooy ngi ñu wàññi lekk yi. Waaye nag fa mel ni bu koor dikkee, foofu la ñuy gën a mën a yàq. Te koor nag économie la waroon a doon, waaye fu ne nga teg fa. Bu dog jotee, boo demee ci kër yi, da nga fekk fële boolu fonde, ajaa ceeba nga fële, alaaji maafe nga fële, lu ne ñu teg, te ne benn bu ne dañ ci xéwlu. Su boobaa bu guddi jotee nag nga war a naafale, te naafale gi ni mu amee solo, boo dikkee itam nelaw rek ngay def. Kon yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Gannaaw loolu nag, imaam Adama dafa wax ne dafa am benn jigéen boo xam ne dafa tollu diggante, sonn lool ci wàllu, xam naa ne yaram wu jagadi, te lim ci bëgg def lott na ci def ko. Mu ne nag nañ ko yëkkati ci mbooloo mi comme nañ ko daan defee. Lu waay man rek nga dimbale ko te Yàlla tax, ndax ab jullit bu fekkee dafa jaaxle, ci jullit yi la war a dem. Waaye bu dikkee ci ñoom it, lam leen di wax ngir Yàlla. Kon kuy def, na nga ko def ngir Yàlla. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla yépp, rawatina koor gi, lépp luñ ci def rek, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Li nga xam ne moom la Yàlla wax ci 10 fan yii yi ci digg bi, njéggal gi, Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. Yàlla na Yàlla fóot ñi ba ñu set wecci, ba dootuñu taqati dara li des ci suñ dund. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah.